Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34.
Moo leen di may coow li ci kër gi.
Ah, jox rendez-vous ba pare taxawloo ma ci mbedd mii di man barki Rasulul.
Papa Dërëm.
Eh, xoolal, bu ma ne papa dërëm, bu ma ne ñaar dërëm. Yow lan li yëfi yabaate yi mooy lan? Jox ma rendez-vous ma taxaw fi di la xaar suba ba léegi, ah, nga nekk ci àll bi di dox. Bi ci des mooy yow sama numéro kan moo la ko jox ba nga may woo di ma jox rendez-vous? Loolu laa bëgg a xam.
Papa Dërëm, ngir Yàlla, xanaa balaa nga maa yuuxu di ma harcelé, ma nuyu la wala boog ma agsi. Xam nga ne man mi la déplacé jëlee la sa kër ba fii, def la tout ba am sa numéro téléphone, kon xanaa damaa la soxla.
Man daal sama numéro laa bëgg nga wax ma ku la ko jox.
Xoolal, pour numéro bi moom, t'inquiète même pas, du Fatou Kiné te du Ndeye Ndiaye. Man def moom ba koy dem jëli ci ñoom. Danga maa ñor nag, intéressé ma, moo tax ma def la tout ba am sa numéro woo la, Papa Dërëm.
Léegi yow lan nga may doy? Lu xew?
Man daal, depuis keroog bi ñu tasantee foofu noonu, may ñëw seen kër ci paa sëriñ boobu noonu ba léegi.
Waaw.
Aw ma jàmm, aw ma salaam. Fu ma toog sama xel mi ci yow lay nekk. Moo tax ma def la tout. Gis nga ki ma jox sa numéro, dama koo saraxu, fay naa ko 50 pour mu jox ma sa numéro.
Hé saa yow daanu nga, dem nga ndox ma de. Boo defee sama xel ci, boo defee sa xel ci man, man nobbu ma la woon de. Man dama man loolooy sama liggéey, maanaam di xëy di dox di seetlu gaay yi, di seetlu jigéen ñi, ñi gaaw a cëpp ak ñu gaaw la cëpp. Mais pour mbëggeel nii yaa yow Dem nga ndox ma.
Papa Dërëm. Yow xam nga ne li ngay wax teguwul fenn. Yow yaa ki ma bëgg, ndax soo ma nobul woon li nga def doo ko def. Au contraire kay, ña nga ma foogoon ak fi ma fëlee moo la jaaxal, ndax papa gi moom mënoo cee teg dara. Waaye man maa dem xool, waxtaan ak sama njëgënaay ak sama xol. Sama xol bii yow lay laaj. Papa Dërëm, xool ma, yow yaay ki may bëgg force.
Ah, mbëggeel googu de maa ngi koy door a dégg. Dama laa bëgg, danga may bëgg force.
Kon xanaa jeex na, maa la bëgg te danga may bëgg.
Ah.
Waaw.
Saa yow ba tegoo ma dil di ma def yëf gone yooyu yeeg ñi ñuy def xale yu góor yeeg yooyu.
Dama ne boo tëddee na sa xel dal, duma la enregistré, ndax bu doon bëggeelu gone la damay seeti Kaaw wala Bachir, waaye xooluma leen ndax ay xale lañ.
Waaw, ñooñu Ñooñ moom ay mbocc lañ.
Man yow laay wër. Waa gis nga. Kon bu doon bëggeelu xale mbaa lu fo, damay dem seeti ci xale yi. Mais dama laa bëgg pire, te xam naa ne yow it bañoo ma.
Waaw, loolu bi may dajeeg yow keroog foofu li ma doon wax dëgg la de.
Moom man ma xam loolu.
Ah.
Ma dem nag ba sama kër toog xalaataat ak sa zone bu baax.
Barki Rasulullah.
Nga war a mën a ñëw sama kër rek ma taajal la ndogu bu am jom.
Bu ko waxati.
Xam nga day jaay ay vaisselle.
Ah.
Jaay na ma vaisselle yoo xam ne.
Bu ko waxati.
Lim ma jaay. Man mii wujjam, futur wujjam, maa la ciy tegal ndogu, nga ndogu bu am jom. Maa ngi dem ba suba, maa ngi lay xaar.
Jeex na.
Bu subaa nag moom.
Ah.
Dinaa la xaar.
Wuu pop pop koo xaar mu ñëw. Dagg bu ndaw la de. Man de bu ma deewee dagg bu ndaw ma rey. Yaa sama àdduna dagg bu ndaw rek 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 laay day neex a foowee. Ndeysaan danoo ne ci koor. Waaye daal kenn du dagg bu ndaw. Bu ma dee rek yéen a ma rey. Xool ko na muy doxee.
Waaye ñëw yi ba léegi waxu goo ci de.
Ban ñëw?
Korite gi. Li ci des bareetul di.
Sëñ bi Sey borom tawfeex kat moo ne moo ñuy jox jasneer ñu sol.
Ah, loolu de la wax.
Waaw, duñu xaar rek. Yow nii ngay def topp ni topp ni topp ni ba nit ki ne balaa ko. Ndax pression bi nga koy teg.
Déedéet, du ko wax Du ko wax, kooku du wax waxeet.
Ah waaw, kon mi ngi noonu.
Waaye bëggoon naa ko wax pour mu toll ni ku ne ñaar takk cheveux de.
Sëñ bi moo sëñ bi moo
Exil. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Onon jala de yéen seen koor yéen. Yéen koor gi jàpp leen de.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
La Fraîche, di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteille yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure, ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa kon mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Neen def yéen am client bu bees.
Déet, nu ngeen tel ak ñii. Kii soxna sëñ bi la.
Soxna sëñ bi.
Eey.
Kan si?
Waaye ban sëriñ moo fi am? Benn sëriñ moo fi am, sëñ bi.
Ban sëriñ la? Ah, doo ñu wax yow, dang ñuy leeralal, xam nga ñun fii sa.
Waaye sëñ al sama sëriñ bi ma nekkal.
Ah, booy disco bi ci kër gi.
Yéen nag Yéen nag yéen yaru woo leen di.
Baal ñu de.
Kanaa nit booy réew sax bu weeru koor jot nga war a mën a yaru. Yéen kamadi ngeen torop.
Taxaw sax ngeen mën a yaru.
Waa.
Baal ñu
War ko turmaa tuuti nag.
Waa.
Loolu ñun ak moom nii lañu mel, dañuy tooñante.
Ah.
Kii Ndeye Ndiaye la tudd.
Ndey, na nga def?
Kii Kiné.
Kiné.
Waaw, Khady Baba.
Ndeysaan.
Ça va.
Ah, dalal ak jàmm.
Merci.
Waaw, soxna sëñ bi nekk de.
Dañoo mës a xam ne sëñ bi daa am soxna. Xam nga da koo wonewul benn yoon.
Loolu la de.
Ma ne kii mooy soxnaam, dafa ñëw pour taal si ndogu. Bu soobee Yàlla di ngeen xam ne am nañu jeeg bu ñu taajal ndogu.
Ah, kon jabaru ndogu la. Jabaru ndogu la.
Waaw, day jeegu si.
Yow Yow ñaa nga wax de.
Day jeegu.
Jabaru ndogu ak jabaru leneen dafa am.
Ah, déedéet.
Jàllal ba ruq see ruq saa ngi noonu fa la sëñ ma ne tey.
Dalal ak jàmm.
Ñi dañoo bon, ay nit ñu bon la.
Ey ey.
Mooy taatu lingom bi fa la ne sëñ baa ngi ca taatu lingom ba.
Modéré say langage.
Waaw, Babacar Diop. Waaw, déet, ma kay kii laa bëgg, yooyu ñuy teg xaw ma lenteur. Waaw, daa am yu ma bëgg këfinu ma ci def, mais mënu ma laa ñaana ba LPM kii nag, yow it ngay def ni yow it nag. Waaw, boo jotee sa message nga wax ma.
Ay mbaye ngi nii.
Sëñ bi kontaan nga de. La ilaha illallah. Si jeeg moo ñëw.
Waaw.
Awaa lu mu doon?
Ah, xamoo lu mu doon? Ah, yow loo fi def?
Sa caaye bii tamit.
Léegi sëñ bi kon moom om la.
Man de pour man sëñ bi amul waxaale, amul dara.
Sëñ bi de su ma ko gisee muy jaagee comme jeeg de, man de jeeg laa ko tegoon nekk te om la.
Am na di ndeysaan, waaye te jabaram ji daa jongo ma sax de, dal na ci de. Waa kii lan la gis ci sëñ bi bay sëy ak sëñ bi?
Xam nga ne gisul dara ci sëñ bi lu dul lii.
Sa kaa rek la ma jox yaa kaaw tey.
Taal si na ko.
Ah, man damay bëgg a jommi wala damay bëgg a waar?
Ah, lu la jomb?
Ah, yow la moo ne fii ni ma nga naan da nga taal.
Damaa woor si. Ndax yow ba ñu umee koor ba tey 15 jours mënuma laa fexe ba teg la bët. Nga ñëw nekk yaa ngi ne ràcc fii toog. Te newoon naa la nag foo nekk ma fekk la fa.
Ah, loolu nag du sa wax, da ngaa waroon wax foo ma bàyyi danaa fa dëju ba nga ñëwaat, waaye waroo maa topp. Yow yow kii foo gisee?
Sëñ bi koolal kii fan laa koy kii dafa ñëw pour taal si ndaw. Sëñ bi nag assumer sa responsabilité.
Dimbali ba.
Ñun nii lañ nar a nekkee.
Ah, yow nga may complot.
Ñii lañ nar a nekkee.
Samay vie privée, sama soxna man. Yow loolu sa yoon. Xam nga yow la laa ba nga xam ko, nga dellu fa nga jóge woon. Yow xanaa xamoo ne bi ngay dox di ñëw malaaka yow ngay muulu te boo fi teewoon rek sa war a nga jëm direct.
Naa dem safara direct.
Ah.
Ndax yow baadoo la nga.
Kan may baadoo?
Yow.
Man nga naa baadoo.
Yow daw sa responsabilité mënta weesu nga bàyyi maag say njaboot ca dëkk ba nga ñëw toog fii di malax daal te xam nga ne du yomb mukk. Yaa may dégg, damaa taal si ndoog te dootuma génn.
Dama ne doo taal nag, yow doo teg cin bay taal. Xam nga ba nga xam ko, bu ma leen rawee ci suukaru koor it xoromus koree ngi ñëw, kore gi laa lijjanti. Génnal fii laa la wax.
Fan laa génn?
Da ngay jóge fii de.
Génn ma fi.
Eh yow.
Nga naan la.
Génn la damay génnal kër gi.
Sëñ bi ma ne
Yow boo ma ne te sëñ bi naa la banque ci gata, dama lay saaga woy jur de. Ci biti yow.
Kon ba nii la.
Waaye na demee neneen.
Fa lax samay bagage la desee.
Waaye yow ma di ko bule.
Waaw, kon baax na.
Waaye yow na bon.
Leen de naa la ko xamal. Wiiri wiiri jaare ndaari yow xam nga sax.
Waaye yow gatti ndaari nga naan ma jaari.
Waaw, kon baax na.
Gatti ndaari laa wax ci biti.
Soxna ñëw recevoir oo nga koy dax.
Yow noppi rek nañ dem.
Yow xawma lay mel ni naat nii danaa la waaye ci biti. Yaaxar yaaxar yi ngeen mel ne ay pot de fleur ni doomeraam yi ba kenn xëttati sama ndigal ba ñëw fi. Waaye yow. Waaye yow man damaa wóor sax waaye.
Na dellu fan.
Kii kay man kaw ma lii lan ah sa jeeg ñëw pour toggal la ndog nga ne doo ko fat na dem ñibbi. Man kii lan la bëgg?
Baadoo la dëgg dëgg dëgg. Yow lii ba jàmm la.
C'est que Aline Mbaye mais
Moo xamuti yambam. Aline Mbaye xamul ay yambam, xamul boppam.
Dëgg la. Ñàkk a yamb xam yambam nga wax. Dëgg la, ndax ñàkk a xam yambam mënta weesu ma bàyyi ca dëkk ba ñëw di ko taalal ndog mu di ma dàq ca biti, may wax maan ma génnal kër gi.
Génn.
Waaw.
Yow yaa bougéwul maître. Déggoo ma de, fii ngay toog ba mu neex di jàkkaarloo moom ci
Waaye nag comme këram la, bàyyi ma génn. Man ku ma dàq ma génn.
Déedéet, génnoo, man maa lay héberger. Ñëwal sama appartement, ñu koy toj di ko tabax.
Ala ala ndey. Man loolu duma ko d'accord de.
Lan moo ala
Kii sëñ bi def wax naa ko delloowaat. Man kon dangay jël sa responsabilité de.
Yow ni nga xëree si sëñ bi sax dafa ëpp. Yow may ñu jàmm, kii du la rey du la fees, demul fenn. Fii lay toog.
Wuy ma, sa jaan wàcc na.
Waaw kay.
Sa jaan wàcc na ndànk. Dégager ses responsabilités ba mu jeex.
Man kay baax na, man kay maa ngi dem.
Waaw, jeex na tàkk.
Man sama yoon nekku.
Demal sa yoon.
Yow wàccoo nga man.
Man coow li.
Baadoo la ba bëgg a dee.
Fii ñëwal.
Kii lu tax mu baadoo la rek laa xamul pour lan. Yow ma doo sax li nga doon.
Ndaa mënoo ma gisa.
Ah, man de nii laa ci taxawee nii. Ok.
Dara la jàmm ak salaam.
Jeeg bu waaye di bii moom.
Tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34.
Moo leen doon may coow li ci kër gi.